Dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaat. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Ñu dikk ak yéen si naafile yin baaxoo ànd yéen chaque jour si weer koor yi. Tey jii ñu ñëw si naafile guddig 26. Mu ne guddig 26, ku ci julli 10 raka, raka bu ci ne ginnaaw fatiha alqaarixatu malqaarixa benn yoon ak xul huwallahu ahad juróomi yoon. 10 raka, raka bu ci ne ginnaaw fatiha alqaarixatu malqaarixa benn yoon ak xul huwallahu ahad juróomi yoon. Bu noppee jéggalu Yàlla lu mu man, dees na ko musal ci sawara, dana mel ne ku woor diir bu jamono jëpp, te dees na ko bindal tuyaaba ju toll ne limub biddiw yëpp ak xobi garab yëpp ak tuyaaba ju fees diggante asamaan ak suuf. Te bu dekkee dees na ko booleeg Jibril ak Mikail ak Israfil ak Asrail ñu gunge ko ba tàbbal ko àjjana. Kon mbokk yi, loolu mooy naafileeg tey gi. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.